Léegi man feebar bi bu may dalee boobu maa ngi yoon xale bu ndaw, waaye ñoom tamit bu jëkk boo amee laago doo ko nangu génnee si biti parce que danga dee rus pour ñu ne sa doom laago la, dañu la nëbb ci biir. Du ma dem fenn, bu ñuy dem ñu tëjal ma, ñu tëj ma foofu, ñoom ñu génn ñu bàyyi ma foofu. Xawma tali bi nu mu mel, xawma kenn. A femme handicapé dafa sonn, damay góorgóorlu. Handicapé il faut que léeg-léeg nga góorgóorlu, doo toog nii tamit. Bés bu nekk ñu defar la, bés bu nekk ñu defar la, léeg-léeg yow ka tamit nga góorgóorlu. Liggéey bi ñuy liggéey, dañuy defar ay bande ba pare, bande yooyu dañu koy dagga, ñu defar ay saak, ay pochette yu bari, ay bande écharpe, les étoiles pour les prêtres. Liggéey di defar liggéey bi, bu ñu liggéey bu ñu amee tuuti dañuy séddoo, ku nekk mu am lu mu war a am. Dañuy liggéey ba pare ñu séddoo, ku nekk mu am lu muy war a am. Waa association bi dañuy def activité de sensibilisation. Programme bu ñuy def, dañu def quartier bu nekk ñu dugg fa, ñu dem sensibiliser handicapé yi pour ñi nga xam ne ñu ngi yore malade handicapé, mu génnee ko, bañ ko nëbbu, bañ ko teg ci biir, mu génnee ko, ñu bokk ñëpp ci ñun ñëpp. Ñeneen ñuy def femmes yi tamit, comme ni ma la waxee, femmes yi bëgg nañu liggéey, bëgg nañu def ay formation yu bari, waaye amuñu moyen. Loolu moo tax maa ngi leen di ñaan, surtout état yi, état na gëstu bu baax handicapé yi. Confiance mooy tax nit ak nit di continuer, waaye bu ñàkkee confiance, yow wóoluwuma, man wóoluwuma la, dara du dox. Maa ngi ñaan confiance am suñu diggante, respect am suñu diggante tamit, ne liggéey bi continuer, wërsëg bi ubbeeku. Merci.